Wala ilaha illallah, la ilaha illallah. Ji wax juray ku ka sàllo aljana di sa kër.
La ilaha illallah,
La ilaha illallah.
Ji wax juray ku ko sàllo aljana di sa kër.
Hamdan liman xalaqal mawtal xayaata waxal ba kenn bu mus dundu daa mus deetali dafa war.
La ilaha illallah,
La ilaha illallah.
Ji wax juray ku ko sàllo aljana di sa kër.
Hamdan liman xalaqal mawtal xayaata waxal ba kenn bu mus dundu daa mus deetali dafa wér. Yaa nukbatan li xulubil muminin ba ñu ne bay sàmbalaay la malaakal mawti woo ci fajar. Waxaala baadun wa haada lam yakun summa xaal. Ñaneet di wax naan du moom ba accident la bu wér. Li annani qad raaytu sayxa fi yawmi am si démb rek kala doon waajal koreem la ca war.
La ilaha illallah,
La ilaha illallah.
Ji wax juray ku ko sàllo aljana di sa kër.
Li annani qad raaytu sayxa fi yawmi am si démb rekk la doon waajal koreem la ca war. Xadd saame min sëhrihi taan wa kaafan tamaan man mottali koriteem inda imaamu ak Omar. Yaa ajaban inda salaati janaazati seyna ma njonne xaqan yéem na sàmbalu wér. Wa wakkalal amra lil imaamil mahdi faxal bay sàmbalaay ay mbiram imaamu mooy ki ko yor.
La ilaha illallah,
La ilaha illallah. Ji wax
juray ku ko sàllo aljana di sa kër.
Wa wakkala al amra lil imaamil mahdi faxaal bay sàmbalaay ay mbiram imaamu mooy ki ko yor. Fa xawlu seydi manjoon zayax fi tanziyatan lii doy na daaral ci kuy doom mbokka mbaa ci jabar. Xulubu ahbaabihi wahlin saraxaat ci wax ji Seydi Mandione wax xol yi féex na bu wér. Xulubu ahbaabi wahlin saraxaat ci wax ji Seydi Mandione wax xol yi féex na bu wér.
La ilaha illallah,
Raxaat ci wax ji Seydi Mandione wax, xol yi feex na bu wér. Bakal islaamu xusuusan ahlulaayi bisa. Doom jooyatul ngir julit ñépp ñoo ko jooy bu di wér. Bakkat majaalisu ahlullaahi faxdan loo. Mboolem kuréer bi di laayeen jooy na weet ci zikar. Lam tarawu xadinan ila li xaybati. Tiisam ci dee moo di woon dootul di teewe zikar.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ji wax ju rëy ku ko sax aljana di sa kër.
Lam taraw xasinan ila li xaybati. Tiisam ci dee moo di woon dootul di teewe zikar. Wa daaka zeylu nabiyillahi Ilyaasa alayhi salaam moo taxoon appam ñu daal di ko far. Walam azan zakiran haza li seydi sam. Mbalaayi saayu Musa daa tiis lu li ba mu tar. Wallahu xaadirun an yuxyiyahu xaadiran. Buur Yàlla mën na dundal ruuxam mi wàlli zikar. Li xawli xaadi Iyaad fi suhadaa wa daa. Baay Sambalaay mi ci way sahid la bokk bu wér.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ji wax ju rëy ku ko sax aljana di sa kër.
Li xawli xaadi Iyaad fi suhadaa wa daa. Baay Sambalaay mi ci way sahid la bokk bu wér. Allahu yajmau maal imaami wa sëy dina Isa yal na gis Baay Laay ci mbég te mu wér. Wa warrasal ahla sawxahu fi zikril ilaahi. Te Yàlla kay may nu sawxaam gamu am ci zikar. Wala ilaha illallah, la ilaha illallah. Ji wax juróoy ku ka sàllo aljana di sa kër.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ji wax ju rëy ku ko sax aljana di sa kër.
Wala ilaha illallah, la ilaha illallah. Ji wax ju rëy ku ko sàlloo aljana di sa kër. Haza siaaru rijalillahi kullihim. Kazaaka moo doon màndargam Sambalaay ci lu wér. Allahuma ixfir lana wa walidina wa sam. Malaahi yal na nu buur jéggal ci xorma zikar. Allahuma ixfir lana wa walidina wa sam. Malaahi yal na nu buur jéggal ci xorma zikar.
Wasalli ya rabbana ala nabi wa lihi tamay num ndimbal nuy man di def li nu war. La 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 ilaha illallah.
Yi wax jure ku ko sàlloo aljana di sa kër.
Lii tamay num ndimbal nuy man di def li nu war.
Lii tamay nu ndimbal
Man di def